Jërëjëf mbokk yi nga xam ne mën naa ne yéen a ñuy bàyyi xel saa su ne fi nga xam sur notre plateforme fi nga xam ne moo di Sénégal Instant Actubuzz People 24. Ki ñu jàkkaar loolu moom mën nañ ne kenn du ko présenté si diwaanu Sénégal, moo di Pawlish Mbaye. Tey ñu fekk ko fi nga xam ne mën naa ne moo di ci Ouest Foire, côté case tout petit bi, mu ubbi fu lu rëy, moo di Gargote, vraiment di daan li nga xam ne mën naa ne moo di dooleem. Te gis nañu ci yenn vidéo yi nga xam ne récemment jot nañu ko def maak moom, mu ne tey ndaw war nga mën a yëngatu ci lépp loo xam ne tey jii nii mën naa ne la daf lay jëmalal li nga xam ne mën naa ne moo di kanam. Lii am na solo, dañ koy bàyyi mu pare rek, mu ñu xam ne ñu nuyoog moom, mu nuyoog mbokk yi nga xam ne mën naa ne ñu ngi ñuy suivre, mu gën a waxtaan ak nit ñi, gën a delloosiwaat ñi nga xam ne mën naa ne daal ñu ngi ci lu bor ak yoon. Pawlish démarré naa de, gars yi yàqamti nañu la mën a jël vraiment nga waxtaan ak ñoom, ndax ni ma ko waxee léegi rek, ñu ngi la fekk fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ouest Foire, côté case tout petit bi, nga teg fi li nga xam ne moo di Gargote. Parce que maa leen nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la ak nuyu mbokk yi ñu suivre.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di leen nuyu ku nekk sa tur sa sant. Yaa ngi comprendre, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu monde entier. Lii la mbégte la, mbégte la sama diggante man ak yéen. Xaama tëj lii.
Waaw, tey waaw, gis ngeen, nee nañu xaar mu bi ma Pawlish da doon rosi, xaw ma nu ñu ko ciy waxee noonu. Waaw Pawlish, loolu def li lan la?
Xaaral pare, xaaral pare, dama doon xaama jël kër yi. Sam, demal kii, xaaral xaaral.
Nee nañu xaar mu jël këriñ gi defaat nii, xaw ma ku nekk ak sa métier de. Pawlish vraiment moom jàmbaar la.
Mais man li tax ma neex sama bopp.
Waaw.
Sala dama soble bi dama ko raxas ba mu set.
Waaw.
Ma soog koo def.
Woote ni madame.
Waaw, madame woote. Allo allo, waaw waaw. Dal feeñ bi du force. Samay xarit ngeen rek, ñu seq lu baax, man leen su may jaay wala leen maa romb ngeen ñëw jënd sax ñaanal ma.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Sëñ Mbacke Nourou la.
Waaw, waaye waaw doom rek.
Ci loolu ne.
Waaw, ci loolu mais yéen a ne nii.
Waaw, ñoo fi ne.
Ah.
Ngeen ñaar 2000 2000 laay jaayee sandwich la.
Sandwich ak sa sandwich bi moom loo tax loo ci laxas?
Parce que li yàpp xale laay jaay.
Yàpp.
Xale. Man su ma demee Seras.
Waaw, yàpp waaw.
Su ma demee Seras,
Ah.
damay dugg ci gétt gi, xool xar bu xamul dara.
Ah.
Du ma jënd xar mu jaasir.
Ah.
Du ma jënd xar mu xam góor. Du ma jënd xar mu xam jigéen.
Ah.
Su ma demee ci gétt gi, dama su ma demee ni sama loxo, xam nga ni ku ne lii xam na baax la. Bu xar mi yuuxoo, ma xam ne kii dafa bëgg jigéen. Ci gétt yëpp laa ko war. Su ma gisee, su ma tiimelee xar mu ne neem, ma xam ne kii xamul dara ci àddina, ma jënd ko ray ko. Te bala ma koo fees, dinaa xool ba xam amul dara man diw li nekk ci moom. Moo tax sama yàpp xar day seer. Yàpp xale laay jaay, yàpp vert laay jaay.
Loolu de leer na moom.
Waaw.
Te saw yàpp moom war naa seer.
Nan lay def pour xam ne xar vert la?
Lu may def wax ah, lu may def wax xar bi vert na. Su ma defee ni sama loxo, bu yuuxoo yenn yuuxu yi, ko ne lii xam ne lii baax la. Bu yuuxoo waxee xee ma ne mbee, ma xam ne kii xam na ci maal bi, maal bi non, ci ginnaaw tamit am na mayonnaise. Léegi ma jox leen ñaata enseigne bi? Ma jox leen ñaata? Ñeent ah.
Ay mayoo dara.
Dëkk bi kat.
Koor Pawlish, koor gi nu muy demee?
Koor gi kon tam rek.
Ah, kon de nar naa neex.
Kaay leen jënd waay, kaay leen jënd, kaay leen jënd. Bu leen ma romb nii, ngeen ñaanal ma sax, ngeen ñaanal ma sax, waaye bu leen ma romb nii.
Waaw.
Mais yeneen trois yi nag.
Aja daw.
Incha Allah.
Non, balaa ngaa dem nii kay.
Non, bu soobee Yàlla.
Non, kay.
Dinaa ñëw presque ak bande seen kii bi fële.
Dëgg la.
Stade dinaa fa ñëw.
Waaw, mais léegi balaa dem fa ñu gisee.
Incha Allah.
Sur notre plateforme fi ci mel ne Actubuzz, People 24 ak Sénégal Instant, ki ñu jàkkaarloo duñ ko présenté mu di Pawlish Mbaye. Tey ñu fekk ko fi nga xam ne moo di ci diwaanu Gargotam. Pawlish, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel saa su ne.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu bu wér a wér, di la fay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Tey ñu fekk la fi nga xam ne mën naa ne moo di sa gargote. Tey mën nañ ne képp ku xam ne rek romb na fi, mi ngi ñëw di jënd si la lu xew.
Waaw, jaay la rek ba pare di jaay lu neex. Su ma jaayee lu saf xorom wala lu saf kew, gars yi du ñëw. Waaye lu neex laay jaay rek moo la gars yi ñëw fi. Nit moom bu ay mbiram neexee, am propre set, ñii dañuy ñëw en plus. Te man damaa boole ñaar. Su ma jaay damay solo, dama propre, ay gants laay sol, dama tranquille. Li may jaay dafa neex, nit ñi dañuy ñëw, liggéey rek war rafet waaw.
Ñu ci bëri tamit naan Pawlish day dof dof lu kon doxul, ndax tey ku ci nekk mu ngi ko doon xaaree mu dem ci yeneen ak yeneen la. Pourquoi nga ne man li laa jaay, sandwich laa jaay?
Yeneen ak yeneen, su ma jógee dañ may jàpp rek. Lii moo gën a yomb, lii may def nii loolu gën a yomb. Su ma defee ci leneen dañ may jàpp. Lii moo gën a sedd, amaana may def leneen. Lii moo gën a sedd, amaana tey may def leneen.
Li moo gën a sedd ci yow.
Waaw.
Mais Pawlish, sandwich 2000 ci nekk na lu cher rek.
Waaw, ah sa man moom xam nga sama njaay dafa nekk loo xam ne xar mu ndaw laa jënd, xar mu xamul dara, xar mu tranquille, xar mu réglé, xar mu jàpp ñàmbaram, xar mu xamul góor, xar mu xamul jigéen. Su ma ñëwee Seras damay dugg ci gétt yi, du ma jaay xar mun wéq ñu rey ba pare wóorul. Xar moom amaan na mun na xam góor wala mu xam jigéen, àq mën tawee si loolu. Man xar bu xamul man diw, bu xamul daraay góor jigéen laay jaay. Su ma demee ci gétt gi damay xool xool xar. Su ma xoolee xar mi, su ma defee nii sama loxo, bu yuuxul, deful benn effet. Xam nga am xar yoo xam ne bu ñu gisee pax rek dañuy tëb yuuxu, ma xam ne xar mi xam na lépp. Loolu moo tax du ma jënd xar yoo xam ne yu rey ba pare la, parce que damaa am sama décision yoo xam ne su ma defee nii bu xar mi yuux, xam nga des fois nga gis xar mu nga def ne xar mi yuux mais di tëb di dal, ma xam ne kii xam na lépp. Su ma demee gétt, su ma defee nii xar ñeenti yoon, dafa la ñeenti yoon nga ñuy tekk na xar mi mooy sama xar. Jënd ko fees ko, te fees bi yëpp damay xool ki koy fees ba xam réglé na wala réglé, amul sobe, amul sobe. Moo tax sama xar, sama jaay di demee noonu. Man noonu laay jaayee de.
Waaw, macha Allah. Yàlla continuer. Donc tamit du ñàkk ne tamit danañ waxtaan ci li nga xam ne mën naa ne moo di coow bi nga xam ne keroog bi ma ñëwee sa kër waxtaan nañ ci, mu ci Aziz Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Aïcha Rassoul. Depuis boobu ba léegi gis nañ ne coow li wàccul. La moo tax coow topp ñëw ñi nga xam ne ñooy Aziz Ndiaye ak Aïcha?
Doo ma dimbale, fii yàpp laa fi jaay.
Mais xanaa
Fii non, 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 fii bërëbu jaay la. Du bërëbu Aziz Ndiaye, du bërëbu Aïcha Rassoul.
Mais xanaa coow li ci nekk rek.
Lii man sama coow rek doy na ma. Lii mënta wees coow. Jaay nit ñi jënd. Des fois mu jar, des fois du jar. Des fois mu wex xorom, des fois du wex xorom. Des fois kaani gi ëpp, des fois kaani gi yem. Des fois yàpp yi bañ a ñor, yàpp yi tëw a ñor. Kon lii rek doy na ma. Kaa mënta weesu lii. Bàyyi ma la jënd sama xar mi xam mi ngi jeex wala jeexagul. Dootuma waxati kaa te bàyyi sama kaa. Su ma bañee ba génn fii, soo demee ba bàyyi fii, ba génn fii, soo ko la jënd sama kaa. Yaa ngi comprendre? Kaa mënta weesu lii, waaw.
Mais keroog dama dégg nga wax ju am solo, da nga ne ku ma bëgg nag ma fekk si li ma nekk, woo ci ay nit. Loolu ma
Waaw, parce que man nit ku ne ci li nga bëgg maa la ciy fekk si. Bu dee lu baax maa lay fekk si, bu dee lu bon dama lay romb, parce que man lu ci lu baax lay dund, ci lu baax lay woon. Man baax rek am war. Moo tax ci li may liggéey lu baax laa mën a def ci àdduna. Moo tax képp ku ma bëgg rek day def lu baax, ñëw nga fekk ci ma fii, ñëw nga nekk fii pour jàppale ma ci li may liggéey. Te li may liggéey ci laa war a dimbalee sama famille, ci laa war a dimbalee sama waajur, ci laa war a dimbalee képp koo xam ne c'est-à-dire xam nga ma ci. Li may liggéey du caaxaan. Li may liggéey liggéey la. Dégg nga, li may liggéey du caaxaan. Li may liggéey ci laa mën a suturaale sama bopp. Kon li may liggéey du caaxaan. Moo wax dama ko fonk lool, waaw.
Ani Maam Jaara?
Sam jot ma soble bi. Jaara mi ngi fi. Guddi ji, guddi ji, guddi ji.
Dafa ani Maam Jaara?
Jaara mi ngi fi. Waaw.
Mais ba moom ànd na ci kii bi rek, xam nga du ñëwul jàppale la ak yooyu.
Bu ta allo oui.